Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri, diggante Fils Alima Ndione ak Saman. Saman moo ñu woon ginnaaw, Fils de Alima Ndione lañ jàkkaarloo. Ndeysaan, diggante Fils de Alima Ndione ak Boy Saman, arbitre bi soufflé na. Ndeysaan, Saman di mag ci Ndeye Ndiaye. Ndeysaan, oho, borom jàmm gën. Arbitre bi soufflé na diggante Fils de Saman ak Alima Ndione. Ña ngay lewtoo lewtoo bu sori. Fils de Saman ak Alima Ndione, Fils de Alima Ndione.
Waaw, diggante ñaari xale yi, boo leen xoolee ñu xaw a tolloo maas, tolloo doole, tolloo taxawaay tuuti. Arbitre ngi sifflé, ñu xool lu mu wax.
Lewtoo bi dafa bari te songowuñ.
Ah, combat bu ndaw tamit dafa metti, duñ ñëw rek sarax sarax seen combat.
Waa, kalkin bi day bari.
Waaw, day bari, moo tax kenn ku ne da ngay bëgg a teey, parce que soo xoolee kenn ku ne da ngaa indi sa mobilisation, bëggoo daanu, moo tax combat bi du mun a yomb.
Ba pare boo xoolee ñoom ñaar, ku ci nekk dañ laa yab, dañu la boo demee na nga tey, moo tax ku ñëw duñ saax saaxee sa combat. Te yaakaar naa ne ku ci nekk bi mooy sa premier combat boo xam ne drapeau la.
Waa tax moo tax nag day xaw a metti ci ñoom ñaar ñëpp, moo tax làmb dafa metti.
Ndeysaan, arbitre ba du leen jox avertissement verbal. Waaw, da leen koy jox, bu ñaaree dañ leen dagg seen xaalis. Arbitre jox na leen avertissement, soufflé waan na leen bëre leen. Xam naa li sawaay lal Fils de Alima Ndione, Saman bu kaa jéggi, loolay problème bi. Mais dama daan gis mbër bu am fit day ñëw dindi lii sànni fële, ñëw jéggo ne kon ragaluma la.
Moo tax xale yi léegi dañ leen war a jàngalaat bu baax a baax bëre.
Dagg na léewtoo bi léegi moom Fils de Saman.
Waa, ñu ngi daa mel ñu ngi waaj a jegante, mais ba léegi li nga gis nga gisaat nii.
Ak Fils de Alima Ndione. Ndeysaan, Saman ak Fils de Alima Ndione ba tey ñu ngi ci digg géew bi.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp fi ñu taxaw taxaw ba léegi de di léewatoo, mbaa arbitre du leen joxaat avertissement tamit.
Yaakaar naa ko de, ndax songo wuñ dara xewagul ba tey, seen loxo laa leen teguñ te dañoo war a bëri, ay xale lañ.
Arbitre da wax ak ñoom de, nee leen arbitre jugaat na de, avertissement.
Bëre leen waaye bëre leen, lii bëgguñu ko de, lii indiwuñu fi.
Waaw, lii taxu ñoo jóg, ndax kuy bëree mooy daanu.
Waaw, du jeexee avertissement.
Ah, moo jaaxal ñëpp. Ah, xanaa dinañ bëre nag.
Waaw, dinañ songoo, dafa mel ni Fils de Alima Ndione daa bëgg a song.
Waaw, lu leer, dañ ko xool, déglu leen ba xam ñoom ñaar fa lañ jëm.
Ndeysaan, ba tey xale yaa ci digg géew bi, ba tey seen loxo laa leen teggul. Fils de Alima Ndione ak Boy Saman. Waaw, Saman tëkk na la ko saay bi, waaye Saman bii moom ba tey mi ngi déglu. Fils de Alima Ndione daa cokkaas rek, mais ba tey xeexul.
Ba léegi kii da ngaa taxaw di ko déglu rek moom. Amee Fils de Alima Ndione moo def mouvement nii, dañoo war a bëre nag.
Dañoo war a bëre, waaw, lamb xale dañoo war a bëre.
Waaw, dañoo war a bëre.
Ay xale lañ, bu arbitre suuf la waatee leen avertissement.
Nañ bëre parce que public bi ñoom ñëpp la ñuy xaar, ñoom ñëpp la ñuy déglu.
Te boobaa mën na leen a dagg, day dagg seen xaalis te ñoom fay ñu leen dara.
Waaw, gis nga dafa metti, moo tax lamb dafa metti. Boo amee force, arbitre wax ak ñoom de.
Non, arbitre da leen di daggaat, da leen di avertir waat léegi.
Man damay ragal arbitre combat bi jeexee par avertissement.
New ma la déedéet.
Dak dafa lamb ji dafa am calcul, kenn ku ne bu toogee di calcul rek kon duñ dem.
Mais calcul bi daa ëpp. Lamb xale dañoo war a bëre mu jeex, jóge fii, rajante ay coup comme sànq lamb xale yi fi jaar.
Combat bu gaaw ta neex sax.
Bu neex, dóorante ay coup pour fañu di dal fu ne, xam nga ñun loolu dañ koy bëgg.
Arbitre jugu na, taxawaat na. Ah, xanaa dinañ bëre.
Yaakaar naa bu song di am, Fils de Alima Ndione day song.
Parce que du xaar, li ma gis nii ma gis du xaar de.
Ndeysaan, xale yi bëre leen, bëre leen, waaye lamb xale daa war a neex. Leewtoo rek indi wuñu fi de. Ndeysaan, mais xale yi war a bëre, da ngeen a war a bëre mu neex.
Sa premier combat sax da nga war a wane benn bon résultat.
Lu leer, surtout nga tëgal le drapeau.
Ba pare xam nga loolu dafa rëy, sa premier combat ñu tegal la drapeau, loolu dafa rëy.
Xale yi bëre leen. Fils de Saman, Boy Saman, Fils de Alima Ndione. Ba tey ñii ci digg géew bi dara xewagul, arbitre day leen avertir waat maat. 3-3. Ba du amaatee benn du yàq lamb ji, bëre leen.
Ah, dañoo war a bëre nag, ndax li taxu ñoo jóg.
Amateur yi mere nañ leen de.
Mere nañ leen trop. Ah, daa mel ni de, ah, mu ngi gaaw de, mais ba léegi dafa mel ni daa am calcul ba léegi.
Calcul la, ku ci nekk day xaar sa morom song.
Du yoon. Ah, gis nga Fils de Alima Ndione léegi am na lu mu def.
Fils de Alima Ndione mu ngi njaab njaabu golo, loolooy njaabu golo.
Loolooy njaabu golo.
Loolu mu def léegi mooy njaab njaabu golo.
Dañoo war a bëre nag, dañu bëre.
Waaye loolu ba tey taxul ñu neexaw fi, dañoo war a bëree.
Dañ wax ak ñoom ba léegi, boo leen bëre maa ragal combat bi jeexee par avertissement.
Bu leen avertissement de, lamb ji day jeex.
Su boobaa sax kenn du leen sawar a tëggalati.
Non, lii neexul waaye. Bëre leen. Ay waay, bëre leen, bëre leen, jóge fii. Ndeysaan, xale yi nii nañ bëre. Oxo.
Xale dañuy wax tëggal ma, tëggal ma, bañ leen tëggalee su ñëwee stade duñ fi def dara.
Du yoon, du yoon, dañoo war a bëre.
Parce que boo indee say supporter, xool ma Alima lu muy def, Fils de Alima lu muy def.
Ay waay, bëre leen waaye ki ne songu morom muy xeex ak moom bëre. Xeexuñu, bëre wuñ, seeni loxo laa leen teegul.
Indi wuñ fi Babacar.
Babacar, loo wax Babacar?
Babacar, lii du yoon.
Lii bàyyiwuñu, dañoo bëgg a ñibbi. Bëre leen, waxante woon na woon lii si signature yo.
Yaakaar naa ko de.
Da ngeen a xasante sànnante kaddu. Ku ne wax jox sa morom mu wax.
Teg si.
Kon boo leen ñëwee fii.
Teg si dañuy def lii, parrain bi lii bëgg, parrain bi lii bëgg ko.
Bëggul lii.
Ñu ni la sa drapeau, xale yi xeexuñu, bëréwuñ.
Asamaan bi neexul.
Neexul, nañ bëre. Arbitre day yàq lamb ji. Arbitre baa du yàq lamb ji.
Buñ nekkee signature lu ne la ñuy waxante.
Lu ne.
Bu làmb ji jotee kenn ku ne di calculer, loolu taxu kaa jóg. Nañ bëre, kuy bëre mooy daan.
Teg si nañ wax ak ñoom. Nañ bëre. Dara xewagu fi Ousseyn, li du yoon. Ay waay, lamb ji, Ndeye Ndiaye sa mag ji lu muy bëre nii. Fils de Saman waree ko fi dara de. Ay waay, bi combat ci digg géew bi bëre wuñ xeex.
Bi jeexee par avertissement.
Loolu lay mujjee.
Bu arbitre bi énervé dem te mu joxaat leen avertissement.
Ni lamb ji nu ñu soofee ñun ñu taxaw nii soof ko amateur yi, noonu lay soofee arbitre.
Ak asamaan nga xam ne neexul.
Maa la ko wax, noonu lay soofee arbitre yi.
Dañoo war a yeewi nit ñi nag.
Léegi arbitre yi tas lamb ji.
Ah, du yoon de, nañ bëre. Calcul bi ëpp na.
Ah, bëre wuñ xeexuñu. Combat bi neexul. Combat bi neexagul.
Est-ce que ñun caméraman yi duñu fay seen
Lii du yoon, lii bëre wuñ xeexuñu.
Bëre wuñu xeexuñu. Nañ bàyyi seen yaaba ji tani laale. Laale mbaaxu góor la.
Li bu doon lamb jigéen sax jeex na.
Loolu lamb jigéen sax jeex na. Xanaa su ma tëggoon Mamour fii léegi léegi mu bëre daal.
Ñu doorante ñaari ku ñett.
Ah waay, Fils de Alima ñoon daa yokku ñaay bi rek taxaw.
Ak mu téye.
Mais la daal na bëre.
Mel ni
Boo ko gëstu woon am na lu mu bokk ak Feugeula.
Danoo nuroo, man Daouda Sandwich laa ko tegoon sax. Benn lañ ndeysaan, Daouda Sandwich dem bëri na fi ba daanu.
Ñoo ngi koy encouragé bu baax a baax a baax ma Daouda Sandwich. Loolay làmb.
Dañ doon wax Daouda Sandwich ak Albouri ak Fadam ku dàq.
Est-ce que Daouda Sandwich dàqul Albouri?
Ñett ñooñu ku dàq Albouri, Daouda Sandwich, Fadam.
Albouri leen dàq.
Arbitre avertir na Fils de Saman, nee na ko bëree woo. Avertir na quatre avertissement. Benn ci des ñu tas làmb ji.
Xanaa dinañ bëre.
Benn ci des ñu tas làmb ji.
Dinañ bëre, xanaa dinañ bëre nag.
Duñ bëre.
Xanaa ñi yebuñu seen supporter.
Ñii duñ bëre.
Ñi yebuñu seen supporter de xanaa.
Ñi kay dañoo yeb seen supporter.
Albouri daa yokk rafet ay fan, daa tent fii gën a rafet. Waaw, Albouri bakkan rek lay jooy, bakkan man bakkan bakkan rek lay
Kon mën na ne Albouri leen dàq.
Waaw, Albouri si tane. Bu su faa jóg.
Boo dem piir leen daal.
Albouri rek lay dégg.
Waaw Ponam piir la daal. Am pon dàq na ko.
Waaye Fadam ñaawul de.
Albouri rek lay dégg.
Faram ñaawut ba béeree rek.
Fadam rafet na trop, macha Allah. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. A mel ni fils daf ne Fils de Lirou. Waaw, ñu ngi asana combat bi de, da mel ne bëgg a songoo de.
Lamb ji léegi mu jeex. Ah waa, lii lan la tamit?
Waa Saman lan la nii? Saman kii mu ngi def nii doo bëree.
Moo jaaxal ñëpp.
Waa xale yi bëre wuñ waay. Ak Saman bëre woo leen de. Bëre woo leen, xeexoo leen.
Waa ah, xanaa lamb ji léegi mu jeex. Ñoo ngi koy asonné ñoom ñaar.
Yow ci digg géew bi sax mu jeex.
Laa ilaaha illa fekk ko si sa saliya rek ci biir géew bi.
Bu doon Bu doon yàgg sa waay jeex na daal.
Saa yi nee naa sama supporter ñoo la ñu ñibbi. Loolu dafa leer.
Yéen ñaar.
Ah déedéet, dama koy duma daan ko.
Foo kenn njiin moromam de.
Ah, man maay njiin. Maay war maay war daan.
Ndeysaan ñu ngi noonu. Abu xale yi bëre wuñ waay. Ay waay, xale yi dinañ dem yorel CNG. Oh. Ay waay, xale yi bëre wuñ xeexuñu.
Yow comme sa premier combat nga war a boo résultat, tey nga ñëw di bëre li kan moo lay tëggale ci benn promoteur du la tëggale.
Man baat seen loxo yi di tokki sax si lewtoo bi.
Moo jaaxal ñëpp, ñi kay bu ñu ñibbee dañ naa sub.
Ñi seen loxo yi tokki na. Ñii bu ñibbee kenn waru leen teeru.
Kan moo leen teeru? Fekkee man la du ma leen teeru man.
Arbitre na mi-temps affaire bi
Bu fekkee signature bi nga rey nit ñi su ma la jàppee lii.
Bu mi-temps affaire bi ndax seen i supporter, seen i entraîneur wax ak ñoom waay.
Instant de arbitre daa mer bay toj. Arbitre gi jàkkaarloo ma, arbitre sax daa découragé si làmb ji.
Ndeysaan, seen i loxo laalantewul, seen dara laalantegul ba tey. Lu ne la ñuy wax signature, lu ne. Lu ne la ñuy wax ci signature yi, mais dara du xew ba léegi.
Ah, xanaa dina gaaw. Xanaa bu dul des sax day rus seen supporter yi ñu fi indi.
Mais yaakaar naa ne ñu songoo léegi léegi nag.
Ñi duñ songoo.
Dinañ songoo.
Abu, loolu nga gis yow.
Abu, ñii dinañ songoo.
Ku ne daa ragal moromam.
Ah, loolu de xanaa taxul ñu fay leen ñoom ñaar.
Lu ñuy calculer moo ëpp. Am na fooy toll doo xalaat da ngay ñëw.
Xeexuñu, dara xewul, dara dara.
Na kenn jël responsable am dem.
Waaw, buñ muusoon.
Waaw.
Kenn may gëdd en sol, kenn
Kenn am avertissement mu jeex.
Waaw, loolu la, mais xale yi war na leen jàngalaat lamb bu baax a baax a baax.
Seen supporter yaa ngi leen di yuuxu. Fils de Alima Ndione ak Fils de Saman. Boy Saman moo nekk ni, Fils de Alima Ndione a ngi nëree. Bëreewuñu, xeexuñu. Arbitre bi tas na làmb ji. Dañuy mi-temps. Arbitre nee na làmb ji jeex, mi-temps nañ. Na leen kër si woo wax ak ñoom. Na leen kër si woo wax ak ñoom. Ndeysaan, xale ya songoo nañ. Waa lii la, arbitre suuf la na rek ñu songoo. Ña ngay bëre.
Ah, combat bi nag mu ngi mel ni nag muy bëgg a gaaw.
Ndeysaan, ña ngay bëre.
Xale yi wax nag ñoom.
Dañ leen a yeddi, jàppante nañ.
Dañoo sonn.
Bi ba moom xanaa dina jeex. Songoo na ko, luy xew? Daan na ko. Njaax la, njaax la. Njaax am na. Njaax la wala Fils Saman daan. Fils de Alima daan na. Arbitre yàq na làmb ji. Oho. Waay am.
Ariya moo daanu. Wóor na Yàlla moo jiitu. Billaay wallaay moo jiitu. Moo daanu.
Looy wax, looy wax?
Ki dama ko daan.
Waa léegi looy wax?
Ah, lu wax la la laay wax.
Combat bi war nga kaa jeexal.
Mais lii kenn xamul lan la. Barke Alxuraan.
Loo gis, loo gis?
Arbitre yi xamuñu dara. Lamb yi daa am kumba am nday ak kumba amul nday. Parce que booy bi dafa am doole fii nii. Li jël amul fi quoi.
Lamb yi lañ fi nekkee. Dañ bàyyi lamb booy yi yàq li jël la. Jël la ñu yàq la daa booy.
Loo gisoo dañ leen war a woowaat ñu bëri.
Dañoo war a bëre war arbitre yi xamuñu dara. Bi mooy deuxième fois ñu yàq yàmb booy yi. Ñoom ñoo yàq stade bi.
Ndeysaan, xale yaa ngi ci digg géew bi. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Ndeysaan, maar la Garbassé.
Ah.
Maar ak Garbassé.
Maar ak Garbassé.
Garbassé, Garbassé. Maar a ngi nii ndeysaan, diggante Garbassé ak Maar.
Li ay combat, combat day gaaw. Yeewi ñi nga àndal, ku jum daanu, ku jum daanu.
Waaye bii wute naa bi fa amoon sànq.
Waaw, dafa leer.
Diggante Garbassé ak Maar.
Nee naa ku jum daanu.
Waa xale yi teel nañoo songo de.
Waaw, lii may lamb.
Mais li may lamb.
Lii may lamb.
Lamb xale daa war a neex.
Lamb xale daa war a neex.
Noonu la demee.
Xale Boo leen mënante da ngeen koy wane ci digg géew bi.
Daanaan la. Garbassé dafa mën a bëre.
Bu mu yem ci wax kese.
Dëgg la.
Ñoom ñaar dañoo tolloo doole abu.
Tolloo doole.
Dañoo tolloo doole, tolloo taxawaay.
Waaw.
Moo la seen lamb ñoom ñaar day xaw a métti.
Dëgg la.
Loo wax?
Waa Garbassé ak Maar. Seen combat bi teel naa metti na, rajante nañ ñoom ñaar.
Dëgg la.
Mu ngi neex, ñu ngi bëre, ñu ngi xeex. Lii lañ soxla ci xale, bu ñu leen boolee da ngeen di wane seen bopp.
Garbassé ndaanaan la.
Waaye mel ni fils de kid Alima Ndione rek.
Gis na Alima Ndione kay dañoo yeb.
Ay fils de Alima Ndione dafa taxaw lu yàgg.
Taxaw di seetaan. Waa loo bokkal Daouda Sandis? Loo bokkal Daouda Sandis kay? Fils de Alima Ndione, loo bokkal Daouda Sandis?
Bokkuñu dara, maa ko gën a ñaaw.
Waa digg na ñaari xale yi.
Ñaari xale yi.
Kenn ku ne ngi wane sa morom loo mu ne.
Fils de Alima Ndione ay combat gaaw. Vite fait bien fait la doon bëre.
Waa jàppante nañ.
Abu yaa Abu
Garbassé.
Abu ñaari xale yi jàppante nañ, kii ngi dugal ci suuf.
Waaw.
Fii lu ne mun na fee xew.
Oh waaye xale yi seen bëri bu nut barki Serigne Touba. Heure bu mu la baax da ngay takk rek Da ngay weñ rek mu jeex.
Ay bu doon abu.
Abu fii boo tolloo looy def?
Dama lay daan jël bu ànd dul waxtaane. Bala xefee doo am jël bi.
Moo tax ma ne xale dañu war a jàng, xale dañu war a jàngiwaat bëre bu baax a baax.
Man ci kanam tuuti dinaa ubbi écurie bu ndaw di jàngal xale yi technique de bëre. Parce que léegi-léegi li booy bi bëre erreur bu rëy la. Munoo roof cabaxal booy bi daal lay sol ci suuf. Nga roof cabaxal ci suuf. Day bàyyi rek takk ndigg li weñaar la tëdd ak yow. Waaw.
Mais ñaari xale jàppante nañ abu. Kii ngi dugal suuf.
Waaw.
Fii lu ne mën a fe am, takk na ko.
Waaw, Garbassé na tànn
Waa déggal lii. Waaye ku jum daanu. Ku jum daanu, ku jum daanu.
Cabaxal bi na tànn cabaxal bi xoolal saa bu la jëlee tànk bu indiwaatee du am de rooful cabaxal nga bës.
Abu booy jàng Booy jàngatuñ bëre abu.
Parce que amul tax du am équilibre. Parce que ni Cabaxal ba Garbassé cabaxal ba.
Door mu daanu xañ na fi de abu. Waa déggal lii. Ah waay xale lu ñuy bëree rëy na. Abu xale lu ñuy bëree rëy na.
Garbassé na dóor cabaxal bi.
Mais nag njool neex da daan si songale.
Lu leer.
Waaw, njool neex da daan si parce que saa boo songale day écarté tànk yi, bu saa ko day taxaw.
Mais xale bëri na ci fulla ak fayda nag, Abu.
Waaw, bëri na ci fulla.
Ku daanu tamit t'as pas mérité.
Dëgg la.
Mais ñu ngi bëree.
Waaw.
Ñu xool ñoom ñaar kan moo ci am ndam li.
Loxo bee mooy déranger Garbassé bi booy bi jàpp ci suuf, su ko dindee booy mën na ko fàq mu ñëw. Mais mbër saa boo songalee toppal ci plaqué, dax ko plaqué bi. Mais plaqué bi bu mu doon plaqué um kaw, plaqué um biir lay doon, day gàtt.
Mais Abu, lu ma ci jaaxal, kii ngi jéem a jàpp ci ginnaaw mais mun xoolal dóorante jëlante nañu.
Na bàyyi songale bi oh.
Tànte nga ko ñaari yoon xam nga ñetti yoon demul changel. Da nga war a changer stratégie.
Na changé stratégie. Garbassé lañ jàkkaarloo, maar ma ñoon ginnaaw. Waaw.
Ñaari xale ñoo ngi bëre.
Ñu ngi bëre.
Ñoom ñaar dañoo tolloo doole Abu, moo tax combat bi mun a yomb.
Waaw.
Te kenn ku ne ba ngay ñëw dañ laa yeb.
Dañ laa yeb.
Kon ku juum daanu.
Ku juum daanu. Garbassé bi mooy deuxième combat am.
Ñaari xale yu taxaw di déglu.
Bu may Garbassé yi nga fa loxo ba nekk. Di la Diop di nga fa loxo Garbassé nekk. Be day xoolal kii li muy Baaxul li muy def.
Booy bi day tël dem àggali. Boo songale nga dof tànk.
Amul finition li muy def.
Ku juum daanu.
Bëre bi bëri amul finition. Amul finition.
Sànq ba tey yaa ngi jéem benn tànte benn action.
Amul finition. Bu xewee sax Garbassé mën na koo bëtt yéen ko door suuf.
Lu leer.
Te nee na nag combat bi jàll léegi.
War na ko ndomb.
Ah, cax war na ko ndomb. Quatre appuis. Daan na ko par quatre appuis.
Mar.
Waaw, maar daan.
Maar daan na Garbassé.
Par quatre appuis.
Daan na ko par quatre appuis.
Garbassé.
Maar.
Maar a ngi noonu daan na Garbassé ba ngay jooy. Ay waay, maar a ngay jooy.
Lamba mel ni tey da ngay daan suba ñu daan la.
Daan la. Mais Garbassé mbër la de.
Na.
Ay waay, Jal Diop ak
Ci diggante Jal Diop. Premier round, kenn ku ne xam nga ne sa morom yaay kan.
Ay waay, Jal Diop.
Xale yee ngi lewatoo.
Diggante Jal Diop ak Góor Fit, ndeysaan Jal Diop, Jal Diop sama doom baay la. Ay waay, Jal Diop Sango Mar.
Waay, Jal Diop Sangomar, Youssou Ndour way na leen.
Oho, Jal Diop Sango Mar.
Waaw waay.
Waaye Góor Fit.
Waaw, Góor Fit.
Ndeysaan góor la bu am fit.
Ah, door bu daan xañ na fi. Doon li doon.
Arbitre toogal.
Waa baa duñ door mu daanu.
Waa li Yàlla.
Waa Jal Diop waay.
Ku juum daanu.
Ay waay, moo ci ko gauche waay. Ku mel ni gauche baaxul.
Jal Diop moo ndeysaan Jal Diop ak Góor Fit.
Jal Diop ak Góor Fit ñoom ñaar.
Ba tey ña nga ca digg géew ba. Jal Diop, Góor Fit.
Waa di xoolal.
Ndeysaan war na ko nomba. Lan mooy xew? Daan na ko. Oho, Góor Fit daan na Jal Diop. Ay waay, daan na Jal Diop Sango Mar.
Yeewi nañu.
Ay waay.
Yo fi Yeewi Askan la bokk.
Ay, Yewwi Askan la bokk.
Góor Fit yeewi nañu.
Yeewi nañu.
Góor Fit yeewi nañu.
Li lamb da ngay yeewi ñëpp. Waaye mel ni ñaari xale yi fi bëre woon sànq.
Ñooñu bëgguma ñooñu.
Yeewuñu bàyyiwuñu. Waaw, bëgg naa lii.
Man kay nee naa kii Jacob Balde, Papa Balde.
Ndeysaan Poka. Non, Pokola, Pokola seen jarbaat la. Pokola yaayam sax daal doon woon bëre bi.
Kii ne ma ñoom ñu ngi ci 22 heures 16. Kii ne ma ñu ngi ci 22 heures 18. Te ñun ñu ngi ci 19 heures. Yàlla mooy buur.
Yàlla mooy buur.
Bu ko neexee de mën naa taw Pikine te du ma taw Géejawaay.
Loolu dëgg la.
Lu xel mën a nangu la.
Waaye Pokola teel naa dugg ci géew bi de. Malo Seras am na lu ñu koy wax.
Waa Pokola teel naa ñëw. Ndax makan.
Ma nga yor benn pitax di ko wër.
Mo Njaay dama tollu yoonu Bawal. Yàlla ji tawu fa. Ma dem ba dugg biir Touba fekk Yàlla ji taw fa ndox bu bëri.
Ndeysaan.
Nga xam ne kon Yàlla suñu borom mooy décidé.
Kenn Yàlla ji la, Yàlla ji nekk États-Unis. Nekk ko Amérique.
Ndeysaan.
Nekk ko Italie. Moo ko nekk Sénégal fii. Kenn Yàlla ji la.
Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Waaw.
Yàlla ay mbiram daa yaatu.
Bu jaam bëggee mu am.
Mooy borom kun fa yakun.
Ak bëggeem suñu borom.
Dëgg la.
Waaye bu sunu borom bëggee, lu jaam bëgg day effacé wu.
Loolu dëgg la.
Na ko jaam ñi xamee noonu.
Loolu dëgg la.
Makan day sa wërsëg bu nekkee ba Tambacounda.
Makan, waaye Jules Baldé yaramam tàng na.
Jules Baldé ngi bàkku.
Yaramam tàng na, Makan.
Waa, xam nga ne Dame Souguer numéro 2 mi daa daan Jacob Baldé.
Daa dugg ngir ba daan Jacob Baldé.
Mu nekk revanche boo xam te ni Pokola moom moo ko war a ñëw jël sil.
Ba pare muy derby Parcelles Pikine.
Muy derby Parcelles Pikine di Ama Baldé ak Modou Lo.
Barki démb dama seeti Jules Baldé.
Waaw.
Mu daan ne Pikine ak Parcelles du derby.
Ndax la?
Waaw, ndax nee na Parcelles Pikine moo leen jàngal bëre.
Waaw, doon nañ ko roote.
Nee na coach bi indi, nee na coach bi nga xam ne
Pikine daan jàngal bëre.
Jules Baldé mi, Jules Baldé nee na coach bi nga xam ne moo indi Dame Souguer, bëre nañ ba par mu daan ko moom Jules Baldé.
Ba tey d'accord naa loolu, waaye est-ce que ñi daan jàng si Pikine bëre ñooy jàng, ñi ngi jàng si waat Pikine bëre ba léegi?
Waaw, loolu tamit jar naa laaj.
Waaye laat di nga jàngal nit mu raw la.
Mbër bu looloo bu màggee daan.
Ndeysaan di nga.
Waaye loo ci xamul, derby Parcelles Pikine bari na fan yii de.
Combat yi day bari. Modou Lo Ama Baldé leen boole.
Ba tey jeexagul, ndax boo xoolee rakk Sokh, Sokh 2 mu ngi war a bëreeg Petit Lo.
Loolooy combat ba.
Ndeysaan, damaa laaj léegi Sokh ne ko dañuy sa rakk ji day jël si revanche, mënu du revanche, ndax rakk ji moom moroomam lay bëreel te kooku muy bëreel sama rakk la, kon du revanche. Nañ bàyyi di jël lamb xale yi neen di ko boole ci ñu mag yi.
Waaye loolu tamit day tax bis bi am ampleur, ndax Sokh gis nañ ko keroog bi Sokh doo di bëre, taxawaay bu rafet bi mu am ci moom.
Ndeysaan, mbokk ndey koy jur.
Te lu waay gàtt gàtt dégg xam ne Petit Lo bu bis ba Modou Lo mën na ko indi wala.
Mën na ko indi, te Modou daa voyage, te gëm naa ne bu ñibbisee dana ko indi.
Waaw, moo tax lu waay gàtt gàtt dégg xam ne Petit Lo moom jarbaatu Modou Lo la.
Ndeysaan, lamb ju nar a neex ngay digg si géew bi nag.
Pokola ak Dame Souguer.
Noo gisee ñaari xale yi?
Pokola boo xoolee moom moo ëpp maas, maas nag ak doole duñu benn. Dame Souguer ni nga koy xoolee noonu foo maigre la, ni mu toll doole jëpp na noonu.
Waaye maga ba léegi man gisuma Dame Souguer ci biir géew bi, lu xew?
Lamb lépp tegtal la.
Pokola jiit na ko ci lu yàgg de.
Est-ce que ñoom
Loolu yàqu ci lamb dara, daa nekk ci biir géewam di préparé ànd ak ay
Est-ce que ñoom ñaar war
wala dernier biteel la bëgg a indi ci biir géew bi?
Waaw, fu ne day réglé biteel yi nga xam ne ñoo war a dugg ci biir lamb ji.
Naa gis Franc di def loolu de, ci mukaayam lay defee lépp moom zoo technique.
Loolu la, loolu mbër yi nga xam ne ñoo miin mbapat ñoom ñoo xam loolu.
Zoo technique bu arbitre di masaan soufflé day nekk ci mukaayam, lépp lay def, bu duggee ci géew bi def dara.
Loolu mbër yi mbapat ñoom ñoo ko xam, ndax biir géew boo fa duggee amul xaar teg cumikaay.
Ndeysaan Makan.
Waaye Lat Diop.
Waaw Ibrahima.
Waxal ma gars yi ne leen 5 millions ca Fatick.
Ca Fatick.
Le 23 di samedi.
Ndeysaan, drapeau.
Drapeau monsieur Matar Ba.
Ndeysaan, boobu Baol Production mooñ fo.
Ak Baol Production, nee naa leen revanche bi dox ci diggante Serigne Ndiaye 2 ca stade Iba Mar Diop, combat bi amoon.
Ndeysaan, Assane Ndiaye.
Diggante ak Franc ba dañ ko séntu ca fële ca Fatick.
May leen ma tuuti ma dem am lu ma jël ñëw. Présenté mooy ban drapeau?
Drapeau El Hadj Omar Gueye, nekk mairie Grand Yoff, di nit ku baax, nit ku yaru, nit ku fonk doomu aadama, di sama grand, di sama lépp, waaw.
Loo yëg bi mu indee yónnee délégation bu toll nii?
Tey dama kontaan, wax dëgg Yàlla, moom laa doon wax sànq, sama xol dafa féex. Nit mbaax rek am solo. Tey defal na ma surprise bu rëy, ànd ak délégation bu rëy, am gunge ko di ko naan am oto, am tamit jàppale ma, defal ma lu ne ci làmb ji. Dama leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp. Foogu ma woon lii nag, mais sama xol sedd na guy.
Daa seet.
Torop sax.
Noo yëgee bis bi?
Non, maa ngi waaj lu rëy. Lii dama bu ma jógee fii maa ngi waaj lu rëy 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 saison bii incha allah.
Mois de
Yàlla baax na daal. Bu ko Lu ma nar mooy jàppale làmb, wane sama bopp ak staff Fouta Production yëpp, ñëw andi lu bees ci làmb, loolu rek lañu.
nar. Dara ñu ngi sa ginnaaw ñun waa SBT.
Non, yéen kay samay waay ngeen, samay lépp ngeen, wax dëgg Yàlla. Sa waay ba léegi moom bàyyiwul, daf may woo di ma conseiller, di ma xelal, na ma jaaral fii, defal lii, tegal fii sa tànk. Vraiment kontaan naa trop, mais bugg naa nga jëlal ma am bari kële.
Jàmm gën jama, te lii jàmm la, lii dafa neex. Ay xale ñoo ko organisé, nga tudde ko xale mu sañse sol jeesneer ànd ak ay xale ñu ñëw taxaw kontaan, mënul passé lii. Fuuta nee na bég na ci yow, yaakaaram tasul ci yow. Ñoom xaasim nee nañu seen yaakaar musul tas ci yow. Lañ ci bëggoon yëpp def nga ko ci li bés bi, ci liñ ci doon xaar ci bés bi yëpp def nga ko. Yal na Yàlla dolli sa sutura. El Hadj Omar Gueye mi nga ànd ak Mouhamed Diallo, Ibra Dieng, Fallou Xuma, Khadim Mbacke sama sëriñ di sët sëriñ Fallou, nga xamante ni maamam bu ko neexoon tey ji dañu su ñaanee Yàlla def la wax. Te sëñ Fallou ku mu xool nga baaxle te ca la ca maam sët ko yor. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu Mbacke balay sa maa la bëgg ngir sa maam la ca maam sët ko yor. Nga ñëw nag couleur bés bi ndax xeebuloo li Xeeboo ki nga xamante ne mooy El Hadj Omar Bissem bi. Kon yow Yàlla dina la fay, Yàlla dina la fay. Mi ngi ànd ak Amadou Bari, Babacar Hot, waaye mi ngi ànd ak El Hadj Diop, Ndey Sow, Saf Sali Mbay wala Ndiaye. Mi ngi ànd ak Daaro Badji, Marème Dieng, Modou Seck, Souleymane Sow, Aline Fall, Saliou Ndiaye, Ismaïla Ndour, Lamine Samake, Malick Cissé, Modou Ndiaye Seck. Loolu lañ def ci feuille bi. Yaakaar naa ni tey jii bu ñu doon wax tey jii merci, baat la bu gàtt, waaye ku deful dara du ko dégg. Waaye waa Fouta Production nee nañ la monsieur le maire, merci beaucoup. Xol yépp sedd na. Bégal nga géwél yi, wala boog yow boog bégal nga ma. Sa gars yi nag danoo jël tëggkat yi jox leen xaalis bi bàyyi ma. Man jaaxal na ma. Man maay microcentral, maa leen di dalal, maay joxe délégation bi, ngeen may ma. Waaye monsieur le maire rek moo ma may. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla dolli seen jàmm. Léegi nag xaar leen ma jox leen sama jarbaat mu am lu mu wax ak yéen en attendant mbëri ñëw, ngeen gis teraanga bi, xool li leen waa Fouta Seras jox ba pare, ngeen daal di dem ci tribune bi nag toog xaar ñaari mbëri ku daan ak ki daan yëpp ñu invité leen ci kaw tribune bi, ngeen yëkkati drapeau bi joxe ko, ñaanal leen Yàlla ñu dem ba jëndoon ay roi des arènes. Looloo li am solo, sama jarbaat.
Ma ni ko bés bu rëy ku mag ko ku rëy ku rëy lañ koy tuddee. Bés bu rëy ku rëy lañ koy tuddee. Gone bu yaroo tey dara jomb ko. Manu Fouta Production, doomi Grand Yoff, doomi Arafat, ne sama bés bi combat bu mag bi du génn Grand Yoff, kama koy tuddee du génn Grand Yoff, ndax jom ja ak fulla ga ak fayda ga. Mooy kan? L'agent voyer de la mairie de la commune de Grand Yoff, mooy El Hadji Omar Gueye. Ànd ak forte délégation, lim nga ko waaye jarul ñu ci jaaraat, ndax boo nee Serigne Fallou Xuma, di sëtu Serigne Fallou, di sëtu Serigne Touba, sëtu Mame Gana Birane, kooku rek doy na. Waaye nag Mohamed Diallo jëriñ mu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, loolu doy na. Amadou Bari, loolu doy na. Wala secrétaire municipal Ibra Dieng, buñ neexee na loolu doy na. Amadou Bari sama xarit. Waaye El Hadj Omar, yaa am jom, yaa am fit, yaa am fulla, yaa am fayda. Ma ni ko taaliba Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, bés bi jomb la. Ku rëy nag ñu tuddee ko bés bu rëy. Waaye Fouta Production juumul. Lu tax juumul? Ba ñëpp déggee li xol yëpp a sedd. Macha Allah, Yàlla la jig. Waaye sama lawbe Ndey Sow, sama lawbe, sama xarit Salimata, ma ne ko kenn du dem bàyyi leen. Marème Dieng, kenn du dem bàyyi leen. Waaye mi ngi guddi. Yaay sama xarit, yaay sama nijaay, yaay sama baay.
Waaye yow mënu ñoo ba, il faut ñu jox la micro bi, ndax fii day sa gox. Donte lii sama liggéey la, su ma téyoon micro bi jotoo ci tamit.
Pokola ngi noonu de, am na lu mu sànni léegi ndeysaan, dawaat dem ci géew mi ngi dox ak Jules Baldé, am na lu mu koy sotti, raxas na tànk ya, mi ngi wax ak moom ndeysaan. Moom Pokola sotti waat na ko ci ginnaaw, tax na ko ci bopp bi. Oxo, nee na ko siibural xoolal ndeysaan, dër bi la nag diggante Parcelles la. Oxo, Pokola, la ilaha illallah. Pape Sarr dugg na ci biir géew bi, mais Cissé ngi naan ko génnal. Pape Sarr dugg na, am na lu muy wax ak Pokola. Oxo, Pape Sarr waay ndeysaan, Pape Sarr waay. Pokola nee na 200% bi la àndal Pikine bi. Ñaari mbëri seen digg géew bi metti na de. Jules Baldé am na lu muy diri di ko yóbbu. Oxo, coow am na ci digg géew bi de ndeysaan. Ndeysaan, ñaari mbëri na ñëw fii si présentation bi.
Pokola am na lu mu sottee ko ba tey. Moom Pokola mu ngi sottee ko ba tey. Ndeysaan Pokola mi ngi ñëw, Dame Souguer a ngi noonu di ñëw. Mi ngi ñëw ci présentation maas. Xoolal ma Dame Souguer. Ndeysaan xale bi jekk na, samp na bitéelam. Oxo. Nee nañ ko du foofu, ñëwal. Ma ngay ñëw moom Dame Souguer. Ndeysaan mi ngi noonu. Ndeysaan. Ndeysaan diggante Pokola am na lu muy dagg, mu ngi dagg ci catu drapeau ba, tegtal la. Ndeysaan mu ngi koy dagg. Oxo, Dame Souguer a ngi noonu, ñëw na moom it. Dagg na ko, moom it mu ngi dagg. Dagg na ko, dugal ko ci ngembam. Ndeysaan. Oxo. Ma nga yor benn sengoor. Ndeysaan ñu ngi noonu ñaari xale yi, oh. Xale yi xajam nañ, waaye Pokola ba tey am na lu ñu koy defal. Ndeysaan ñaari mbëri. Oxo. Diggante Pokola ak Dame Souguer. Parcelles la. Ndeysaan ak Pikine. Xale yaa ngi noonu ba tey. Xas-xas loo nañ. Lu ne def nañ ko. Waaye li lañ doon xaar. Ndeysaan. Diggante Pokola ak Dame Su Pokola ngi noonu yëkkati la loxo, waa Pikine jug nañ. Ndeysaan ñoo ànd ak Pokola. Oxo. Ndeysaan dégg mu ngi noonu. Ndeysaan. Ndeysaan Dame Souguer a ngoog. Xale baa ngi noonu. Eh gone Parcelles gi. Moom it yëkkati na mbooloo ne jug leen. Ndeysaan xale yaa ngi noonu. Oxo. Ndeysaan maas xale yaa ngi nii. Kii sol kab bi nii sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, moo sës si man. Ñi ay xaritam lañ. Moussa mu ngi noonu. Noonu la demee. Abdou Sall ngi nii, Abdou Sall. Saay saay la nag kii. Waaye moom moo ngi ne ndeysaan ñetti ñeenti doom penn naar yaa ngi noonu ànd ak seen xarit yi. Ñu ngi ñëw dox ci laamu ji. Le milliardaire moo yor oto bi. Waaye bu ngeen paree ngeen ko yóbbaale. Ndeysaan noonu la demee. Xale yaa ngi noonu. Jaa ngeen jëf. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Nekk seeni débat déeb. Pokola ngi wër rek, am na lu ñu koy sotti. Mu ngi dem koñ bu ne. Pokola moom mii. Tey loo gisee bis bi ma si ñaari xale?
En tout cas lamb la joo xam ne lamb ju neex la. Macha Allah, di féliciter nag ki nga xam ne moom mooy promoteur bi, muy Fouta Production.
Production.
Bi nekk première journée am, mu ñëw ci lamb di ko wax soyez les bienvenus, di ko wax mu dal ak jàmm, di ñaan suñu borom defal ko tawféex ba mu ñëwaat ci yeneen journée yoo xam si ni ba 100 1500 journée ba keroog rek Yàlla di def tawféex.
Nee na ma saison bi août bi dina am lu mu ci def lu garaaw.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla mottali parce que ay ndaw lan te macha Allah boo xoolee nit ñëwee xam ne am na lu ñu bëgg. Di ñaan suñu borom defal leen tawféex rek ndax moom suma nit la, suma frère la. Maa ngi koy ñaanal jàmm daal bu baax a baax a baax. Waaye nag di wax ne le 23 Assane Ndiaye Baol Production mi ngi woote fa li nga xam ne moom mooy Fatick.
Fatick.
Teg fa 5 millions drapeau sargal Matar Ba. Mu nekk journée boo Waaw, mu nekk lu rëy loo xam si donc ñu ngi ciy woo ñëpp, rawat na amateurs yi, ndax ku nekk xam na ne ministre Matar Ba def na fi tey loo xam si ni macha Allah Coupe d'Afrique bi Yàlla def na ci moom diggante bi mu nekk ministre ak stade bi nga xam ne def na ko ay ci infrastructure sport, macha Allah, def fi arena, def fi stade Maître Abdoulaye Wade, yaakaar naa loolu leneen la.
Seck mu ngi koy wax léegi.
Donc bu Yàlla defee nag Coupe d'Afrique bi ñëw ci nguuru Macky, président Macky Sall, kon donc ñu ngi koy félicité, mais di santaat ki nga xam ne moom mooy Assane, ndax bu sargalee Matar Ba yaakaar naa sargal na président Macky Sall, sargal na réew mi, sargal na Lions yi, sargal na sport, sargal na ñëpp, parce que Matar Ba ku nekk xam na ne gàcce ngalaama arène nationale bi it ci ay président Macky Sall la amee. Tey ñu ngi fii arène nationale, donc ñu ngi sant bu baax a baax.
Abdoulaye Wade.
Moom laa lay wax, moo tax may la kenn Assane Ndiaye Production li Assane Ndiaye def ñëpp, Assane Ndiaye maanaam li mu def moom it ñëpp la ko defal, képp koo xam ne rek yaay sportif nga.
Arena.
Donc bu Assane Ndiaye sargalee Matar Ba yaakaar naa ñëpp ñoo ko bokk, macha Allah.
Dina nar a tàng, dina nar a.
Non, day neex, day yëngu, waaye bu ñu jógee le 24 juillet incha Allahu taala, Ndiaye Production.
Ndiaye Production.
Suma mag, suma xarit Fallou Ndiaye.
Kenn du moom.
Waaw, Fallou Ndiaye suma mag, suma xarit.
Waay la.
Moo woote fi nga xam ne moom mooy arène nationale fi nekk nii, ci diggante Dame Sène ak ki nga xam ne moom mooy Tonnerre. Waaye diggante ki nga xam ne moom mooy Mor Kankang ak ki nga xam si ni moom mooy Alioune Seye Junior. Waaye ak yeneen xale. Boo xoolee Nokia dina fa laale ak Bekay Moussa Ndiambour, ki nga xam ne moom mooy fils de Lirou dina fa laale ak Karbala, ki nga xam si moom mooy Sokh bu ndaw dina laale ak Petit Lo, ki nga xam ne moom mooy armée bu Réfane dina laale ak ki nga xam si ne nii moom mooy Diop 2, ki nga xam si ne nii moom mooy Dorma dina laale ak ki nga xam ne moom mooy Franc Mbeur. Dégg nga, ak Asib dina fa laale ki nga xam ne moom mooy Auguste moom it dina laale ki nga xam ne moom mooy Boy Sibi. Mu nekk ay lamb yu neex.
Da ngaa topp xale yi.
Non, parce que
programme bi commencement ba fee mën nga ko wax te doo ko.
Loolu dama cee bokk, moo tax mu nekk journée boo xam ne journée bu ñu fonk la. Donc ñu ngi woo amateur yëpp di wax ne Ndiaye Production saa yu ñëwee rek stade bi yëngu, lamb yëngu. Iba Mar Diop day mus na si Ndiaye Production, waaye arène nationale bi incha Allahu taala.
Mën na ne rendez-vous arène nationale fii la.
Le 24 juillet fii ak Ndiaye Production, Fallou Ndiaye suma mag, sama xarit.
Le 24 dina garaaw de.
Ma la wax loolu, ku bëgg a gis combat yu neex, combat yu doy waar, ñëwal fii diggante Alioune Seye ak ki nga xam ne moom mooy.
Waaw, man laaj la ci combat boobu, Dame Sène ak Tonnerre, loo ci mën a wax diggante mag la ak ndaw?
Dame Sène Tonnerre.
Non, da ko jiit ci lamb lu bari.
Lu bëree bëree bëri, moo tax bu gars yi naan ndax mooy favori, may leen déedéet, Tonnerre mooy favori ba keroog la leen di am. C'est-à-dire que Tonnerre daan ko, lu ñuy wax xamoon nañ ko, mais Dame Sène daan ko mooy événement. Dame Sène daan ko mooy événement, mooy Alioune Seye Junior ak ki nga xam ne moom mooy Mor Kankang.
Kankang.
Donc Alioune Seye Junior bu ko daanee dañ naan xamoon nañ ko, mais bu ko Mor Kankang daan ko mooy coow li, mooy événement.
Alioune Seye Junior lan la war a indil Mor Kankang?
Non, combat boo xam ne boo xoolee ñaari xale yi xam ne combat bu ñu bëgg la. Donc ñoom ñaar ñëpp respecté nañ combat bi, bëgg nañ ko. Donc mën nañ cee gis combat bu neex, combat bu gaaw, mais nag mën séntu leen ci xeex.
Waaye ma si journée boobu dama cee génne benn combat boo xam ne combat ndaw la, combat xale, muy ñaari xale yoo xam ne seen bëre jéggi na dayo, muy Diop 2 ak armée. Loo may wax ci combat boobu?
Ñaari xale yi kër mun leen natt.
Man nga xam ne amateur yi bari combat bu da leen indi ci làmb.
Armée ak Diop 2 ay ndaan la. Boo xoolee armée keroog bi mu ñëw fii diggante ma Sekk Ndaanaan, Ñëpp Sekk Ndaanaan lañ joxoon.
Ndaanaan. Combat bu yàgg.
Sekk Ndaanaan lañ jox favori, waaye keroog nga gis ko ci xeex ba, ca bëre ba, ca jom ja, ca fulla ja, macha Allah, ba Yàlla may ko ndam. Donte wal bit gaa nga amut, waaye par décision arbitre victoire noo xamee baax na. Waaye Diop 2 ku xool bi mu mujj bi mu diggante ak building ak yeneen champion yoo xam ne laal naa ñoom, nga xam ne du cuune te ndaan te li muy def bëgg na ko. Waaye yëmbal benn baraak Malika bëgg nañ ko, fonk nañ ko, rawat na waa mafia 205 bi. Yaakaar naa lamb la joo xam ne lamb ju neex la.
Lamb ju neex.
Lamb amateur la.
Waaye maas combat bi ci digg géew.
Pokola Kar ak ki nga xam si ni moom mooy Dame Suger.
Mais dañoo gis Dame Suger daa duggoon écurie ba daan fa champion, nee na kii du mbër ndax champion bi ku fa gën a tàng la daan. Tey mu ñëwaat duggaat ci écurie bi, lan la war a def?
Nañu yoon yàgg.
Ñu yoonu yàgg.
Yàgg bawul dara.
Yàgg de bawul dara.
Di nuyu nag jafe jafe.
Ndeysaan jafe ñu ngi koy nuyu.
Wallaay Seydi Awa Diop day seetu ndeysaan.
Jafe ñu ngi lay nuyu.
Moo tax fan yii gisu ngeen ko.
Waaye jafe seetu bi doy na la 24 nag na la fekk ci stade.
Lay lay la la ma ngay seetu.
toogee fële Ñu wër def lu garaaw.
Ma ngay seetu.
Ay waay la 24 na seetu bi jeex.
Ma ngay seetu. Non, Awa Diop ñaan ko, ñaan ko, ñaan ko, ñaan permission.
Awa Diop laay woo. Diggante Pokola ak Dame Suger. Ndeysaan xas-xas loo ne arbitre bi soufflé na. Fouta Production moo ñu foo première édition. Ndeysaan grand combat bi dox ci Pokola bu Pikine. Oh Dame Suger Parcelles. Ndeysaan Pokola Dame Suger, xale yaa ngi ci digg géew bi. Kii Ama Baldé ko indi, kii waa Parcelles la àndal. Ndeysaanam moom Dame Suger. Yéexee dër bi la diggante. Oh Pokola dugal na ku léegi, sànni na benn bu sew léegi, Dame Suger topp ko moom it. Ndeysaan Parcelles ak Pikine, Pokola Dame Suger. Éexee ñaari xale yi dinañ bëre, dinañ xeex. Oh sànni na léegi Pokola Dame Suger. Ndeysaan diggante Pokola ak Dame Suger. Oho Pokola moo ñu wan ginnaaw, Dame Suger la jàkkaarloo. Hey Dame Suger songu na léegi, Pokola mu ngi koy dóor, Pokola ngi dóor, mu ngi dóor, ndax dóor bu daan du am. Laa ilaaha illallaah, ràcc na ko, kaaw na. Oh dóor na ko mu daanu, da koy dóor mu daanu. Xoolal ma Pokola, xale bi def na affaire, da koy dóor mu daanu, waxoon na ko mas. Xale bëre koy def. Ndeysaan xoolal Ama Baldé, jëlal ma Ama Baldé, Ama Baldé jëkkati waxoon nga ko.
Barki Rasulaay.
Loo yëg?
Moo may tabaxal kër kii, barki Rasulaay, Pikine ba mu daj moom laa ci gën a bëgg.
Nga bëgg xale bi, da nga koo bëgg, fonk ko lool.
Kii moo may tabaxal, kii moo may tabaxal kër.
Pape Sarr a ngi noonu, nee na moo koy tabaxal.
Ah, man la Mais man la laa ko def.
Da di xale. Da di xale.
Kon moom mi ngi may sóoraale.
Ah, dañoo gis mu bàyyi la xel.
Du ma ngem mu wër mu daan ko moom Ama Baldé.
Ah.
Maa la ko wax.
Waaw, macha Allah kay.
Première édition nga def lii.
Dëgg la, ma yaram dafa daw sax.
Lii bu doon Iba Mar dañ koy tëj.
Yàlla xam na ne loolu lu am la. Maa ngi waaj leneen, mooy li ma la wax sànq, damay soog a door. Ndaw laa ànd ak ay xale, ñun ñëpp ay ndaw lañu di door. Dañoo ñëw bugg dugg ci làmb indi lu bees, ci loolu la ñuy dox. Mais buggu ñoo wax pour l'instant nii ci li ñuy nekk di dox, ndax xam nga rek sama mbokku promoteur la gaaw. Mais ñu ngi waaj lu rëy, xaar leen loolu. Ay ndaw lañ, dañuy ñaan Yàlla Sénégal yëpp nañ ñu ñaanal, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Di gërëm ñëpp nag, waa Grand Yoff ñëpp maa ngi leen di gërëm, xale ak mag ndaw. Di gërëm staffu Fouta Production bi yëpp. Kontaan naa ndax tey dama indi loo xamante ne tey jii nii mun naa ne la ne si stade bi yëpp wër ko, yor organisation bi yëpp ay ndaw lañu. Dam leen di gërëm, ay xale rek a fi ne. Ñii mus nañu ñëw làmb, ñii musu ñoo ñëw làmb. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, aw ma seen fay.
Mention spéciale, macha Allah.
Di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Xaar leen ma, bu leen dem.
Ñu ngi lay xaar.